Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Ahibaay Cheikh El Hassan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen sargal, di leen ndokkeel ci taxawaay bi ci lislaam ji ci turu sëñ Daaru Xasan. Lii day firndeel daraje sëñ Daaru Xasan, parce que borom dëkk bi kat dégg naa nee na woon Mor Xasan kum ne sa gannaaw war ngaa góorgóor, war ngaa daw, war ngaa gaawal say jéego. Waaye day junj boobee sëñ Tuubaa junjoon ba léegi noo ngi gis lu koy gën di firndeel. Njaboot gi ñu ngi wone firnde ja, ndax kat gis nañ ne ñoom ñi ngi woon ay yoon sax ñi leen féete kanam. Léeg-léeg ñu junj leen, ñoo ne ci gannaaw de ne cell, waaye léeg-léeg ñu junj woon yoon yoo xam ne ñoo koy tegtale ñi ci seen kanam dox ca yoon woowa. Kon nag loola day firndeel rek cant yu ngërëm yu rëy yi sëñ Tuubaa gërëmoon borom ëtt bi di Seex Xasan. Li ngeen def nag, sëñ Tuubaa ko bindoon, moo ne diini xubbullaahi wa rasuli wa xubbu xisbihi wa niltu suuli. Sama diine dina Tuubaa ak fi sëñ Tuubaa mooy bëgg yàlla ak yonentam ak gaa yu baax ya, gaa yi nit yàlla ya. Loolu nag kenn mënu cee génne sëñ Daaru Xasan. Wa xubbu xisbihi xisbullaahi, wóor na ñëpp ne sëñ Daaru Xasan ca la bokk. Kon liggéey bi mi ngi ci biir mbindum sëñ Tuubaa. Daaru Xudus di ko tiitaroo, waxuma leen yéen de, mais Daaru Xudus mi ngi leen di tiitaroo te yamu ci de, Tuubaa mi ngi leen di tiitaroo. Kon yéen njaboot sëñ Daaru Xasan ci taxawaay bi gannaaw sëñ Daaru Xasan melo wi da ngeen seede ne amu ci ko ne seen kanam. Waaye loolu nag défi la, responsabilité bu mag la, ndax xas ngeen am fu ngeen taxaw rik bu leen deltu gannaaw, nay gën di rafet rek. Ndax sëñ Daaru kat mbiram mooy alxusna, jëf yu rafet, jikko yu rafet, jëmm yu rafet, melo yu rafet. Loolu mooy mbirum sëñ Daaru Xasan. Nee ñu ko tudde doom, koo tudde doom ba ñëw ko, man de sama taaw moom laa ko tuddee. Kon bokk naa ci maa daanaka maa tax ñu naan ay bàyyi say xel Xasan, ci laa bokk de. Te bokk gi tàmbalewul ci man, ci samay maam ak say wujju la tàmbalee woon. Li ma wax léegi firndeel na ko. Bëgg démb nag damaa toog bayti takkusaani suuf, sama téléphone bii ne kar sone, mu wuyu ko, am ko ne ma man la diw, sëñ Muntaxa Basiiru moo la soxla, daal ma koy jox. Bi ma ko joxee ma wuyu ko, ziyaare ko. Fekk na ñuy réunion ci ëtt bi, ma far ko def haut-parleur, ñëpp yi dégg, ña fa nekk ñëpp di dégg sëriñ bi wax moom sëñ Muntaxa. Waaye bokk na ca lam wax, daayira boobu di Ahbabul Moustapha dama cee bëgg bindu, nañ ma indil carte yi ak reçu yi, dama cee bindu. Sëñ Tuubaa nag boo di liggéey am liggéey, te liggéey boobu fii la sosoo de, sëñ Mbàkke Xawa Njaay mooy ndey Ahbabul Moustapha. Kon bii kër sëñ Daaru Asan gi la sosoo, mën naa ne ba sëñ Tuubaa fekk nu ca tool boobee, loolu day wone ne sëñ Tuubaa nangu na cofeel gi. Te ku ne xam na ne Ahibaayil Xasan, Ahbabul Moustapha, Ahibaayil Xadim benn tur la di woo jenn jëmm, kenn umpalewu ko. Kon ziyaare boobu nuy waajal ngir yëti sëñ Muntaxa carte bi ak reçu yi, far ko def ziyaare général, ma wax ko sëñ Amadou Mourtada, mu ne wax ko waa kër gépp na ñëpp dem. Loolee maa ngi leen koy jottali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di jiite nuyoo bi ak ziyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala mu guddaloo fanam, wéral ko bu baax, di ñaan suñu xalifa sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne tey moo fi toog toogaayu Sëriñ Daaru Xasan, di ko ñaanal bu baax yàlla guddaloo fanam ba yéene yim am ci liggéeyu sëñ Daaru Xasan bi mu def ci lu kawe njortam, ànd ko mboolem njabootu sëñ Daaru Xasan bi ak seex yi ak taalibe bi yëpp ci barkeb alquran. E di jiite nuyoo bi ak siyaare bi sëriñ Xaadim Mi nga xam ne tey moo fi teew teewaay fi njabootu sëñ Daaru Asan gi, di sëñ Xaadim moom sëñ Modou Ndiaye Xasan moom sëñ Daaru Xasan ak njabootu sëñ Mourou gi ak njabootu sëñ Daaru Xasan gi fi teew ñëpp. Di am mbégte bu baax di teew fii, di ziyaarewaat bu baax daayira bi nga xam ne ñoo organisé lii, muy daayira Jamaahatu Ahibba bu Touba Darou Ndiaye ci njiital Cheikh Mouhamadul Moustapha Dieng ak ñi mboolem ñi mu ko àndal ñëpp. Di santaat bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne section bu Touba ren amana bis yu ama am solo ci ay jëmm ñoo xam ne ràññeeku woon nañ ci liggéey bu sëñ Daaru Xasan bi, di objectif bu rafet ci njiital sëriñ Xaadim ak ñim ko àndal ñëpp ci liggéey bu rafet bi. Ñu teew fii tey di bis boo xam ne dañuy fàttaliku suñu waajur di suñu lépp. Sëñ Mouhamad léegi wax na ko, muy Baye Dame, Yàlla dogal ñu dëkkoon ci koñ bi, ñu xamoon ko bu baax a baax na ab taxawaayam. Li ñu nekk gone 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 am na luñ ci xam as lëf. Kon nag kooku buñ jëlee bés bu toll nii jox ko ko, du sens mérite la. Lu mu liggéey la ci kër sëñ Daaru Xasan, waaye lu mu liggéey la ci kër sëñ Mouhamadou Ndiaye Xasan. Li ci ëpp solo mooy ñu jëlaat bés bi jagleel ko waa Ashabul Janna, muy daayira bi nga xam ne moo nekk kër sëñ Mouhamadou Ndiaye Xasan. Kon loolu day firnde ne tey njabootu kër sëñ Daaru Xasan gi yépp ñoo ngi fi tey, muy objectif bu rafet, ndax boo leen jëlee bés bi jox ko suñu waajur waaye jagleel ko daayira ba nga xam ne ràññeeku woon na fa ab taxawaayam ak liggéeyam ak pastéefam, loolu lu am am solo la. Di sant bu baax suñu waajur bi nga xam ne jóge na fi léegi, muy sëñ Mbay Longoor, di koo xam ne ab taxawaayam ci Daaru Xuddoos rafet na, koo xam ne li ko ñor lépp mooy Daaru Xuddoos jëm ci kaw. Kon bu teewee fii tey mbégte la ñu am, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam ba yéene yim am ci Daaru Xuddoos lépp suñu borom def ko lu kawe njortam, ndax ab taxawaayam rafet na ci Daaru Xuddoos, siggi na Daaru Xuddoos, waaye siggi na njabootu kër sëñ Daaru Asan. Ndax ñun kat dañu ay gor, te képp ku ñu jàpp ñu jàpp la. Te li mu wax dafa sedd xol, mooy nga jël sa doom jox ko sëñ Daaru Asan, yëg mënul weesu loolu. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xanaa rek li ñuy njëkke mooy di soññee jumaa jee nga xam ne ñoo ngi koy taxawal, muy jumaay Daaru Njaay. Di ci soññee bu baax a baax a baax, ndax jumaa ja ma ngay avancé bu baax a baax a baax. Moo tax ñu waxoon ne góor 2000 francs la, jigéen 1000 francs la. Góor 2000 francs la, jigéen 1000 francs la. Loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di wax ne Sëriñ Mbàkke Mbay Sagar bu dee mi ngi ci mbooloo bi mën na jug, kenn ku ne def ci sa wërsëg la nga am, mu néew ak mu bari. Su ko defee ñu boole ko yóbbu ko ca jumaa ja, ndax foofu kat bërëb la boo xam ne bërëb bu mat a sàmm la, ndax Seexul Xadim fekkoon na fa suñu sëriñ muy seen Daaru Xasan, ñu taxaw fa jumaa ju rëy rëy joo xam ne waa bitim réew am nañ ca taxawaay bu rafet a rafet. Ñoom itam ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm ci njiital suñu waajur Baye Talla Diop ak ñim ko àndal ñëpp. Beneen bi di soññee bu baax ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu séq, muy liggéeyu sëriñ Daaru Xasan, muy daara Jamaatu Ahibaaw bi nga xam ne mën nañoo wax ne bokk na ci liy représenté sëriñ Daaru Xasan ci kaw suuf. Kon nag war nañ koo gën a fonkaat, war nañ koo gën a jàppaat, war nañ koo gën a bëggaat bu baax a baax a baax. Ndax exemple bi ñuy joxe mooy sëriñ Abdou Ndiaye Wilaay mi nga xam ne tey taxaw na fii ñu koy neexal. Lu mu liggéey la, lu mu mérito la. Kon doy na sëkk exemple ci njabootu kër Sëriñ Daaru Asan gi, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo toll ci génération bii nii, war nañoo roy ci moom ci ak pëstéefam, waaye ci ak bëggam Daaru Njaay. Liggéey bi bu agsee fii tey def na ci liggéey bu am solo, mbokk ñi mu ko àndal ñëpp. Kon ñun am nañ ay royuwaay ñoo xam ne doy nañ sëkk ci xam-xam ak seenu taxawaay bu rafet ci kër gi. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo toll ci liggéey bi war nañoo xoolaat ci ñoom bu baax a baax, gën a feddali suñuy laxasaay ci liggéey bi sëñ Daaru Xasan bi. Bisa ngi ñëw de dinañ jàkkaarloo ak sëñ Daaru Xasan, te bu boobaa bokk na ci lii mu ñu laaj muy liggéeyam bii nii. Wax naa ko bii jàll, mooy Daayira bi li muy représenté dafa bari, ndax li tax ma wax loolu mooy daayira boo xam ne daa boole njabootu kër Sëñ Daaru Xasan bi, te ñëpp waxoon ne loolu mënul nekk. Man damay wax ne impossible, man amul sama dictionnaire, man gëwma loolu. Li ma gëm mooy nit day jéem, boo jéemee suñu Borom subhaanahu wa taala dimbali la. Kon daayira bi nii mu boolee njaboot bi, loolu rek doy na sëkk ci réalisation yi nga xam ne daayira bi def na ko. Waaye li ci ëpp solo mooy gën a feeñalaat dunduk Sëñ Daaru Asan, waaye gën a xamlewaat kan mooy Sëñ Daaru Asan. 1997 ba léegi, léegi mu ami at, génération ba ko yoroon ñi ci des ci liggéey bi ñu néew lañu. Kon liggéey bi day dox te génération la par génération. Génération bu mu tombee nag na nga góor-góorlu ba def ca loo xam ne amaana ña fi jiitoon def ñu. Donc kon ñun génération bi fi des nii nañu góorgóorlu ci liggéey bi, yóbbuwaat ko ci niveau bu gën a kawe, te ñu ngi ci yoon bu baax bi ak sëñ Xaadim ak ñi ko àndal ak sëriñ Makumba ak ñi ko àndal. Loolu nag ñu ngi ciy soññ ñëpp, képp koo xam ne taalibab sëñ Daaru Xasan nga te bokk ci kër gi, ñu ngi la ci soññ. Damaa waxoon ne man ngaa bokk ci kër sëñ Daaru Asan, bokk ci sëñ Daaru Asan man nga cee bokk, waaye nag man ngaa bañ a bokk ci daayira bi. Ñaari wuute la, mooy bokk ci sëñ Daaru Asan mooy man kat sëriñ bi sama sëriñ la, jébbalu naa sama sëriñ la. Waaye li koy dëggal mooy nga bokk ci li nga xam ne daal lëkkale njaboot bi, ndax daayira bi yemu ci ay taalibe képp, waaye dafa composé taalibe ak i soppee sëñ Daaru Xasan, mooy a jamaa. Kon loolu jar nañu gën koo fésalaat bu baax a baax a baax, gën koo jàppaat, di ci soññ ñëpp nag. Li tax ma ci soññee mooy am na ci ñoo xam ne am nañ pastéef lool fa ñu féete muy seen kër sëriñ, waaye daayira bii moom doxuñu ci mètre. Loolu jàpp naa ne képp ku koy def yaa ngi nax sa bopp nag, ndax bañ koy fondé ci histoire li ñuy wax mooy biñ demee ci sëriñ Cheikh Mariamu dafa wax ne képp koo xam ne mënoo koo boole ak sama daayira kër, bàyyi li sama daayira kër te dem ci daayira sëñ Daaru Asan bi, ndax daayira bi mooy représenté sëñ Daaru Asan. Mbooloo mi li muy bari bari tey mënoo xàmmee diw kii mooy sëriñam, diw kii mooy sëriñam. Benn destination la ñu am muy sëñ Daaru Asan, moom la ñu jëmmal. Kon képp koo xam ne da ngay wuyoo ne ci kër gi nga bokk, na nga bindu ci daayira bi, di ci teg, di ci dox, ràññeeku ci lool nag lu am solo la. Waaye bu ñu wootee doo ñëw, bu ñu laajee doo joxe, yaay nekk ca mbedd ma, lu bon lu ne danga ko teg ci waa daayira bi. Loolu nañu koy moytu bu baax mbokk yi. Loolu du suñu wargal, loolu du suñu devoir. Li ñu war ci suñu diggante ak suñu sëriñ mooy lii mu fi bàyyee ñu taxawal ko, waaye ñu sàmm ko ba bu ëllëgee buñ jàkkaarotee ak moom duñu rus. Baneen bi mooy di soññee ci cotisation yi. Gis nañu ne néew na lool, rawatina ci jamono bi ñu toll, te ñépp xam nañu ne ñi ngi dëgmal bés bu mag, bés bu tedd, bés bu sell, bés boo xam ne bokkuñu ko ak kenn, ñun ñoo ko moom, ñun njabootu sëñ Daaru Xasan. Ndax bis la boo xam ne daa boole njaboot gi, doom yi ak sët yi yépp mu nekk benn bis, ci ndigalu sëriñ Mbàkke Xawa moom sëñ Abdou Xaadir moom sëñ Daaru Xasan, nekkoon koo xam ne ab taxawaayam rafet na ci Daaru Njaay. Mën nañoo wax ne fii liggéey bi àgg tey, fii kër sëñ Daaru Xasan àgg tey, bu fa àggee tey c'est grâce à lui, moom moo ci def liggéey bu am solo bi. Kon kooku jar na ñu koy fàttaliku bu baax a baax. Waaye bis bi ñu jëm, wax ji li mu bari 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 te làmmuñu suñuy poos, li ñu bëgg ci bis bi duñu ko am de mbokk yi. Te millions yi ñuy dégg ñu ci bari naan dañuy yàq, danga koy dégg ci mbedd yi, liñ ciy def ci màggal gi dafa bari. Jàpp naa ne defagu ñun asaka li war ci màggal, ndax képp koo xam ne da ngay màgg sa waajur, lu mu bon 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 mën nga caa financé 10 millions. Waaye buñ boolee njabootu kër Sëñ Daaru Asan mënuñoo am 20 millions. Kon mbokk yi nañu xoolaat suñu bopp, te njaboot gi ñu ngi fi, lu waral nangu ñoo joxe ci màggal gi. Loolu nag ab taxawaay la boo xam ne kenn ku ne da ngaa war a dugg sa ruq xoolaat ndax la nga waxanteeg sëñ Daaru Asan ba léegi mi ngi dëgg ci yow waaw wala déet. Loolu ku nekk rek dugg sa ruq. Kon nañu làmb suñuy poos joxe ko. Li ñu laaj ci at bi yomb na lool, góor 10 000 francs, jigéen 5 000 francs, yomb na yàlla. Te damay wax ne Ñeent yi askan lu mu ñàkk-ñàkk mënu caa ñàkk, waaye mbooloo lu mu ñàkk-ñàkk mënu caa ñàkk. Boroom xam-xam, boroom xel mu rafet, boroom doole ak boroom wërsëg. Boroom wërsëg bi lan muy ab devoir wala ab taxawaayam mooy lépp lu ñu laaj mu man ko ci wàllu wërsëg, boo ko mënee def mooy li gën. Boroom xam-xam bi lan muy ab devoir moom itam mooy bu dee am na ñu nekk ci kër gi te suñu borom dogal ne seen xam-xam demul noonu, na fexe ba jooxe xam-xamam boobu. Waaye borom xel mu rafet mi lan muy ab liggéeyam, c'est-à-dire mooy bu fekkee ne jaxasoo am na ci diggante ñaari nit, na fexe ba dox ca mu mën a ratax. Borom doole physique bi muy force physique bi, kooku moom itam même bu amul wërsëg, amul xam-xam, mais am na doole boppam, ku ci xewle na mën a dem jàpp ci bis ba, loolu mooy devoir. Kon loolu tamit ñu ngi koy bàyyiloo xel ci cotisation yi. Bi ci des mooy waaw, xam naa dañ koy tënk. Bi ci des mooy ci bis yi nga xam ne dañu koy waaj, mu jëm ci wàccaayu màggoog sëñ Daaru Xasan gi. Bi ci jiitu mooy le 4 janvier 2025 di samedi bii di ñëw incha allah, moo am bis boo xam ne dañu koo jagleel sëriñ Abdou Khadr moom sëriñ Daaru Xasan mi nga xam ne ñëpp xamoon nañu ab taxawaayam bu rafet. Wax nañ ko léegi ndax doomam ji nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Xawa tey bu liggéey bi amee moom la. Ñu am bis boo xam ne dañ ko ci delloo njukkal, mu war a tombeek la 4 di samedi. Ñu koy defe fële ci kër xalifaam di bàyyi jiili, mi ngi tolloog ak Baqiya. Kuy ñëw ba foofu rek incha allah, boo jubee ci boo ñëw ba Baqiya, boo jëmee ci côté gànnaar bi rek da nga dégg rajo yi. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bis yooyu nag nañu bàyyi xel ne du section bi moo koy taxawal, waaye fédération bi moom moo koy taxawal. Kon ñi ngi soññi ñëpp, daara yi nga xam ne jàppoon nañ ci ab réunion, nañu bàyyi réunion yi, ñëpp nañu bàyyi réunion yi te ñu dem ci bis boobu. Beneen bi ci toppaat mooy le 9 janvier di ziare général bi nga xam ne baaxoo nañu koo amal ci waaw, alhamdulilah. Kon xam naa di leen fàttali que ne le 9 janvier muy bisu tey bii bu dellusee, siyaare bi nga xam ne baaxoo nañu koo amal ci kanamu xalifa bi di sëñ Abdou Khadre, moom tam ñu ngi ciy soññ ñëpp. Lépp lu waay am ci wërsëg na nga ko dugal ci bis boobu ba année 2024 2025 bi mën na yóbbaale sa addiya. Kon ñi ngi koy bàyyi xel ñëpp. Bu ñu fa jógee le 11 janvier, bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel Sëriñ Ousmane moom sëñ Daaru Xasan mi nga xam ne mooy waajuru xalifa bi fi nekk di sëñ Abdou Khadre, moom itam ñu ngi koy amalee fee ca Daaru Njaay. Ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Buñ fa àggee dinañ gën a xamle kan mooy sëñ Ousmane, ndax sëñ Ousmane ku mat a xamle la, ndax ku ñu wax ne sëñ Daaru Xasan mooy sa waajur, waaye bokkaat ci maam sëñ Ibrahima Fall di soxna Astou Diop, kooku jar nañu gën koo xamle bu baax a baax. Kon képp ku bëgg a xam sëñ Ousmane, la 11 janvier na nga ñëw incha allahu taala. Beneen bi mooy le 16 janvier 2025, muy bisu xasida bi nga xam ne waa bisu guddi gi, guddi ga àjjuma gi nga xam ne baaxoo nañ ko amal, mu jëm ci wàccaay màggu sëñ Daaru Xasan bi. Li ko waral mooy dañuy gis ne buñ duggee ci màggal muy le 19 ak le 20, amaana coono yi ak liggéey bi dinañu xaw a jot ba ni ñu war a jàngee kaamil alxuraan yi ak xasida yi dina xaw a des. Foofu nag sëriñ bi mi ngi soññee képp ku bokk ci kër sëñ Daaru Xasan, donte na benn kaamil la, na nga ko jàng balaa màggal. Loolu moom ñu ngi ciy soññi ñëpp. Waaye bisu xasida ba nañ ko waaj bu baax a baax a baax. Danañ ci ànd ak sëñ Xamsatu Mbakke moom sëriñ Sohaybu ak njabootu kër sëñ Daaru Xasan bi yëpp. Bu ñu xëyee muy le 17, niñ ko baaxoo amal, fexe ba bërëb bi nga xam ne fi la ñu defee màggal ñu nettoyé ko ba mu set, ànd koog ak njabootu kër sëñ Daaru Xasan gi, ànd koog UGC, ànd koog xidma bu sëñ Mbàkke Buso, di ci ziare sëriñ Mamor mi nga xam ne sëtub sëñ Daaru, sëtub sëñ Mbàkke Buso la, waaye dafa am cofee ci sëñ Daaru Asan ba jël doomam tudd ko sëñ Daaru Asan. Moom itam Ñu ngi koy ñaanal bu baax Yàlla guddal fanam, ndax ku bëgg sëñ Daaru Asan la, di sëtub sëñ Mbàkke Buso. Moom tam ñu ngi ko ci woo, waaye di ci soññi nag njabootu kër sëñ Daaru Asan bi. Le 17 na ñëpp génn, ñu commencé ko kër sëñ Abdou Razak ba ci ko ñu tokkoor bi. Bu ko defee dinañ désinfecté bërëb bi ñuy def màgg gi yëpp incha allah taala. Bu ñu ca jógee muy le 19 janvier 2025, bu ñu xëyee commission sociale ni mu ko baaxoo amalee, muy organiser don de sang, mayam deret, moom itam bëgg nañ koo def ci année 2025 incha allah taala. Ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp, di ci soññi ñëpp nag, ndax maye deret lu am solo la. Li tax ma wax loolu mooy dina tax nga xam sa wér-gi yaram fu mu toll, ba bu fekkee ne am na jàngoro bu ci nekk, bu jàllee nga mën ko saytu waaye mën koo faj. Dina dimbali aussi nga xam sa groupe de sanguin. Bëri na ñu toog ci mbooloom ñoo xam ne boo leen laajoon ban groupe lañ bokk xamuñu. Kon loolu ñu ngi soññee bu baax a baax, ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, la leen fa téye mooy lii ñuy sàkk. Bëri na ñoo xam ne dañuy def accident, liy waral ñu ñàkk seen bakkan mooy banque de sang yi day am rupture. Kon donc loolu moo tax ñu organiser bis boobu, ndax bisub sëñ Daaru Asan daa war a yaatu ba ñëpp gis seen bopp. Bis boobu tamit dina am consultation gratuite ci wàllum diabète. Loolu tamit ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp. Képp koo xam ne da ngaa suukar wala suukaroo, boo ñëwee docteur ya dinañ la xool ba xam suukar si yëg na wala suukar si wàcc na. Loolu nag dañuy lancer un appel, képp koo xam ne bëgg nañ ñu xool si suukar, boo xëyee bul ndékki. Képp koo xam ne bëgg nga ñu xool si suukar, boo xëyee bul ndékki. Bu dee don de sang moom, boo mënee ndékki moo gën, ndax ndékki li day tax nga am force. Buñ demee ci ngoon gi ci soirée bi, bés bi nga xam ne mel nanu baaxal xaddim baaxoo na ko amal, muy sëtaat sëñ Daaru Asan yi, muy conférence bi nga xam ne day jëm ci wàccaay màggal bi, moom itam ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp. Ren waxtaan bi Sëriñ Gana Messere Maxtaar moom moo koy def, kon ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp. Bu ñu xëyee le 20 di bisu màggab sëñ Daaru Asan gi nag, bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan, jàng xasida, lépp lu war ci bis bi dees na ko def incha allah. Bu ñu demee ba ca ngoon ga dina waxtaan boo xam ne moo fay am. Loolu nag day coïncider ak daari alxuraan ji nga xam ne kër sëñ Daaru Asan am na ko tey, te incha allah 2025 bii ñu bëgg cee ubbi. Sëriñ Xaadim wax na ko léegi, na ko ñëpp bàyyi xel. Képp koo xam ne am nga sa doom yoo xam ne am na 6 at ba 7 at, boo jokkoo ak sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hassan wala sëriñ Abdourahmane Dieng ñu mel noonu, dellu expliquer normes yi. Kon ñu ngi koy bàyyi xel ñëpp. Kon tey ñoom bu ñu indee thème bu mel noonu mu dajeeg lii, kon suñu xol dafay sedd, waaye day gën a dëgëral suñu ngëm, ndax daari alxuraan mooy lépp. Kon buñ tëjulee sëñ Daaru Asan daari alxuraan, loolu day firndeel ne la sëñ Daaru Asan nekkoon njaboot gi ñu ngi koy teg seen tànk. Kon donc amoon na yéen a gën a guddal, mais waxtu bi moo xaw a xoj, dañuy bañ a monopoliser parole bi. Ñi ngi sant di gërëm, lépp lu ci jub ñu sant ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, lépp lu ci dëng ngeen xam ne matadik doomu aadama la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.